من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين، فرفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صاحب الخلق القويم، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات. Ci turu sunu kilifa bi ñu Yàlla bokk boole, ñu gën ko xam ci Sëriñ Babacar Sy Ibnu Cheikhul Xaaji Abdul Aziz, ataala allahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu wa xafidahu wa raah. Doon ubbi nuyoo bu jógee ci làmmiñu jëmm ju baax ji Yàlla rotal ci sunu biir. Fa lillahi alhamdu wa shukr. Yàlla nañu Yàlla baaxe yëgal ñu lu mag mu baax di jariñ ci dund. Ma toll woon ci ataala allahu baqaahu wa nasarahu wa ayyadahu wa xafidahu wa raahu. Sëriñ bi, sa njaboot yépp a ngi fi teew, loo jur ak luñ la jural. Sa baay bu baax ba Mawlana Cheikh Seydul Xaaji Mouhamadul Mansour Seydul Qawmi moo daan wax ni ñett laa amee, ñett: ku ma jur, ku ñu ma jural, ak ku ñu jur yaakaar ci Yàlla teg ko ci sama loxo. Ñett yi yépp nag ñi ngi fi. Ñu góor ñi ñaar laa ciy tudd, muy Alxaaji Mansour Lo, yaa ko jur, ñu jural la ko. Ki ci des mooy Sëriñ Babacar Cissé. Yaa ko jur, ñu jural la ko. Ànd ak nag sa jigéenu bopp, sa doomu bopp, muy soxna Zeynabu Cissé. Yàlla dogal lii xale yi bëgg waxtaane, bi nga tàbbee ci jataay bi lañu waroon a doyloo sag ñëw te noppi, nga ñaanal ñu Yàlla ñu jóg yewwi ko ba déwén.
Ndax kenn du nekk ci développement di invité conclusion te li ngay développé pareegul, te yow yaay conclusion jataay bi. Bu ñuy wax yar, bu ñuy wax teggin, bu ñuy wax yiw, di ko waxtaane ba ku mel ni yow feeñ ca place bañ koy tudd, wax ja jeex na. Ndeem ruux yi ñi ngi yëg, ndeem ruux yi ñi ngi yëg. Làmp mën na niit, la mu niit yaatu, waaye boo déggee ñu ni brûlé na, la cay dagg lu tuuti la. Liy tàkk ci ampoule ba tax la mu niit yaatu, lu tuuti la ca biiram. Loolu boo ko yëngalee daa ko dégg mu yëngatu, nga yëg ni am na lu dagge ci biir ampoule bi. Loolu la ñu tuddee ar ruuxul idraak, mooy ruuxu idraaku làmp bi. Lu mel noonu moo liyee ruuxu nit ak boroomam. Moo tax léeg-léeg nga tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala ku mel ni Seydina Cheikh Ahmed Tijani ak kàngam yi mu am, wala ku mel ni Maulana Cheikh Seydi El Hadji Malick ak njabootam, nga gis ni tàqalikook sagoom, fekk ruuxul idraakam ci boppam lañu tëbb ci arwaax yooyu, moo ko tax a sànni. Yëg-yëg boobu nag ku mu dund ci yow, nga bëgg a waxtaane jikko wala luy defar nit ci wàllu yar, ndax yar natiijaam mooy jikko. Te benn boroom xam-xam wax na wax ju rëy, nee na man di ma wax diine soxlaatuma ko dégg, dama bëgg koo xam ni bu waxee ma yëg ci diine, bu jëfee ma gis ci diine. Sa jataay bii nag loolu la wund ci sa ay muamalaat, ci sa ay aqwaal, ci sa ay kalimaat, ci sa ay xarakaat. Sa doom soxna Zeynabu Siise, Yàlla jaarale ko ci loxo jigéen ju baax, muy sunu bàjjan soxna Zeynabu Si radiyallahu anha. Moom maa ngi wax loo xam ne nag min qablu, waxuma Tiwaawanu quartier yu bees yi, Tiwaawanu Fooñi laa wax, Tiwaawanu Kuli Ngijaan laa wax, Tiwaawanu Jaalo Ngijaan laa wax, Tiwaawanu Ndut laa wax, Tiwaawanu Gàdd ga laa wax, Tiwaawanu Tiwaawan Wolof laa wax, Tiwaawanu ñàndaxum kaw ak ñàndaxum suuf laa wax, Tiwaawanu kër Matar Ndaak laa wax, Tiwaawanu kër Baay Masamba Sàll laa wax. Ba bàjjan Zeynabu di xarlu mattam, Asan Manka, Dudu Asan, Bachir Dukure di ko xar, muy taxaw di ko teewe. Soxna Zeynabu Siise boobu kenn waxagul A bay wax Z, boobu kenn xalaatagul A bay xalaat Z. A mooy bàyyu ñii, Zeynabu mooy seen yaay, mooy Z. Kenn waxagul Alioune Sall ba naan Zeynabu. Moom Zeynabu Siise, moom Zeynabu Gay Touré, moom Zeynabu Lo bu Alxaaji Mama Lo, ñoom Umu Lo, Asukan Lo, soxna Umu bu Alxaaji Si, nekk ci seen suufu ron yi mag yu jigéen ñu baax, ñoom Ayda Jeng ca waañu soxna Zeynabu ak soxna Kinne ak soxna Ami Cheikhu. Sëriñ bi nee na mi ngi yëg ni ndekete booba la taxoon Baay Alxaaji Siise joxoon la soxna Zeynabu, dafa bëggoon mu yebbi boppam ci yow, ndax waajal, waaw, ndax waajal Lu Yàlla di yëglu te nit ñi di ko xam, te ñu war la ci tànn, wóolu la ci, di la ci waajal. Moo tax Napoléon Bonaparte nee na jigéen ju rafet bijou la, takkaay. Nee na jigéen ju baax trésor la. Bu amul woon nuñ la waajale, amul woon loxo bu Yàlla gërëm bu jëfandiku ci yow, ki nga àndaloon bu dëddee ginnaaw gannaawam du mel nii. Kon jërëjëf Cissé, sa baay nee na mi ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, di la gërëm, waaye di sant sa turandoo soxna Zeynabu Si bintu Cheikh Seydi Aboubacar radiyallahu anhuma. Nampaloo xale yi la nga jële Tiwaawan, bu ñu gàlloon leneen du ñu tànt fii. Sa papa ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla dolli sa sutura. Benn jigéen dafa ñëw ci benn boroom xam-xam, laaj ko ne ko dafa bari lu ñuy ñaax ci sunu jëkkër yi, topp leen seen jëkkër yi, topp leen seen jëkkër yi. Ñu topp leen ci lan? Góor gi ne ko ñaata doom nga am? Mu ni ko am naa ñaar. Mu ni ko yow ñu topp loola kenn, ut ñaar pour ñu topp la, nga koy revendiquer. Mu ni ko yow ñu topp loola kenn, jox la ñaar yu la war a topp, ngay revendiquer loo war a topp ak ku la war a topp. Kon Alxaji Aliyun Sàll moom la Yàlla topploo boppam, la muy topp ca Yàlla moom la Zeynabu war a royee ci jëkkëram, toppee ko jëkkëram. La mu royee ca loola la xale yi war a royee ci seen ndey. Moo tax Yàlla ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati. Kon Sëriñ Aliyun, Yàlla na Yàlla dolli leeram bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sa doom soxna Astu Si bu sunu baay Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin radiyallahu anhu, ak rakkam soxna Safiyatu ak si nañu fi, ndax bés bi xale yi dañ ko jël delloowaat ko tey ca sunu baay Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Al Amin, di ko bégal ca barzax. Yàlla bu ko jataay bi ump. Anfas yi fi nit ñi noyyi yépp, jalasaat yi nit ñi toogee yépp, Yàlla na ko Yàlla def al anwaar, def ko ay nafaxaat rabbaniya, def ko ay waaridaat muttasilatan bi ruuxihi, moom Mawlana Cheikh Abdul Aziz Al Amin. Sa doom soxna Asiyatu Si, soxna Ummu bu soxna Asiyatu bint Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour, ñëw na wéttali ay mbokkam, ànd ak délégation. Soxna Ummu Kulsoom Si bint Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib ñëw na fi, ànd ak doomam soxna Nafisatu Si, sa doom. Ñi ngi noonu di fi jóge léegi. Soxna Diana Sarr mi ngi fi, ànd ak bokk gi yépp. Waaye di sant ak di gërëm seen bàjjan, sunu yaay soxna Fatimatu Si bint Cheikh Seydi El Hadji Abdoul Aziz, agsi na fi léegi. Sa sët yépp a ngi fi, pap. Kon loolu rek laa bëggoon a yokk ci taxawaayu jigéen ñi tuuti. Ma di la ñaan nag ndigal si, ndax dafa am ku fi jóge léegi, ngay moom muy yow, di sunu bàyyi Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour Ibnu Cheikh Seydi Alxaaji Abdoul Aziz. Mu am aaya bu mu sukkandiku bi nga xam ni ci la Yàlla di yakkale képp ku mu namm ci yow teraanga yiw, te mooy ndabal muñ. Moom la ubbee bi mu toogee fii: yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa.
Wa saabiru wa raabitu, lu mu ci teg? Wattaqu llaha laallakum tuflixuun. As-sabr te mooy ndabu nattu. As-sabr mooy ndabu nattu. Kuy seet loxo Yàlla làmb ko. Sa maam Seydul Xaaji Malik radiyallahu taala anhu ci njàngale mu rëy ci tawassul bi nga xam ni moom la def ci xew-xew yi xew ci biir Waalo, ci fa najjinaa yaa xaaliqa shaytaani, fa najjinaa yaa xaaliqa shaytaani. Waxul Yàlla mi bind iblis, mi bind seytaane la wax. Man huwa ash-shaytaan? Seytaane du iblis. Lu iblis, lu dal iblis, seytaane ko ko yóbbee. Moo tax kuy dund ci kaw suuf di jaamu Yàlla, lépp lu la dal, mag ñi dañu bokk d'accord wala nit ñi ne kii de seytaane mën na ko. Xam nañ ni iblis la ko yóbbee, wala bakkan yóbbee la ko, wala mbewte yóbbee la ko. Waaye iblis ci kanamu Yàlla moom li ko dal lan moo ko ko yóbbee? Maam Xaaji Maalik ne fa najjinaa yaa xaaliqa sheytaani. Maa ngi leen di wax iblis li ko daaneel lan la. Moo tax bi mu taalifee Xilaasu Zahab wax ñu juróomi opération yi yonent bi am te Jibril def ko, li mu génne ci dënnam bi mu ko tonnee dafa génn, mu ni ko xam nga lii yow Muhammad? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko hada xadu sheytaan. Lii mooy cëru seytaane ci sa xol, moom laa bëgg a raxas ba dootul ci am, dootul am ci yow yoon. Iblis lu ko dal seytaane moo ko ko yóbbee. Fa najjinaa yaa xaaliqa sheytaani min kaydihi. Ndax xam na ni li taal Waalo tax waa Talaatay Ndeer taal seen bopp, min kaydihi. Ndax nit ku ànd ak xel, ànd ak sago, am lu mu jomb ci boppam ba yëg ni taal boppam moo ko gënal mu joxe boppam. Am na leneen lu ronu ci sa suufum xel te bàyyiwuloo ko xel. Moo tax suuratul Falaq dafa ñëw li salaamati nafs, suuratul Naas ñëw li salaamati diin. Moo tax nga ni qul audu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Waa lu tax Yàlla def ci istisna min sharri ma xalaq? Lépp luy looye ngi ci lépp. Wa min sharri gaasiqin ida waqab. Ndax Yàlla génnee ko ci? Kenn ku ne xam na ni guddi du lore, guddi du lore. Waaye fooy jaar bëccëg te doo soxla ku la gunge, bu ñu demee ba suuf sedd te booy génn ne kaay gunge ma, war ngaa xam ni guddi luy lore mën na caa làqu. Kon wa min sharri gaasiqin ida waqab. Wa min sharri nafathaati fi l uqad li salaamati nafs. Wa min sharri xaasidin ida xasad. Waaw, mag ma dafa làq 100 at ak lu teg, xale romb ko ne ko waaw papa, man de yëg naa ni sa doole jeex na, te li ngay yanu man fii ma toll ci ndaw ku ma ko yanoon duma ci mën lu bari, te ma gis ci yow mu mel ni danga ko yëgul, lu xew? Mu ni ko taraktul xasad fa baqiya al jasad.
Taraktul xasad fa baqiya al jasad. Lu diis lu ne la ko diisal da nga ko cay génnee rek woyof. Mu ne ko dundu nit bu diisee rek kiñaan a ko diisal. Ku rocci kiñaan ci sa dund yëg sa bopp, te ko yëg sa bopp loo songu yanu ko. Taraktul xasad fa baqiya al jasad. Sunu borom pare li salaamati nafs, mu ñëw li salaamati diin. Mu ne qul audu bi rabbi nnaas, indi rububiyatu, ñaak nit léppam ba mu jeex. Yàlla nee na maam moom bokkuma ko kenn. Maliki naas, biñ lay bàkkee jom ak njàmbaar, defal ci sa bopp ni ku mën newu fi, ku ñu mën loo fi ne. Ku weddi laaj ma rasulullahi yawmu badrin wa ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Yow Muhammad, gaa yi de jàpp nañ ne yaa sànni, waaye ba nga sànnee du yaa sànni, ndax li nga sànni du loolooy li dal, li dal leneen la, kon du yow. Limanil mulku yawma idin lillahi alwaxidi alqahaar maliki nnaas ilahi nnaas. Yàlla nee na gudd fan baax na waaye neexul. Nee na gudd fan baax na waaye neexul, ndax yi koy gungee tax wéradi, tële, mënadi, fekk sa njaboot di doog a seqi. Bu fekkul woon nga am ma man Yàlla, luy sa sutura dund, sa kër tas. Ilaahi naas. Xam nga loolu lépp lu ci Yàlla di wax, min charril waswaasil xannaas kese, li salaamati diini, ngir nga ñoŋal sa xol ba influence su cheyt liy nelaw ci yow te seytaane am ko, bu ci xelam nekk. Alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas. Maam Seydul Xaaji Malik nee na la xew foofa, ndax maa gane àdduna yor ay document, nit ñi werante ci man Maodo, man ban bés laa gane àdduna. Ku ma ko laaj nga tuddal ma atum sàngam ak nàngam, ma bàyyi fi loolu lépp, laaj bi may gane àdduna lu xewoon. Mag ña ko fekke nettali ma ko, ma ni fa najjinaa yaa xaaliqa sheytaani min kaydihi wa salabil imaani wa jawrasi sultaani. Comme nee nañ ma bi may gane àdduna ci la buuru tubaab bi di songu Waalo, di songu gaaya, moo tax ma ni wa jawrati sultaani wal jiiraani. Naari Trarza yi ak ñañu àndaloon ci la ñu songu Talaatay Ndeer. Wa lafxati niiraani, ak bi waa Talaatay Ndeer di tëj seen bopp ci néeg di ko taal. Firiwuma tawassul bi, quintessence bi rek laa ci soxla, waaye dafa am fu ma jëm. Maam Seydul Xaaji Malik di jàngale al usulul islam al arbaa, te nii ma ko waxee noonu la ko jàngale, waaye bindewu ko noonu. Mu ni wathiqtu, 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 loolu lañu bind, waaye jàngalewul loolu. Wathiqtu biddaali wa biddalili wa bil mubayyini. Addaalu waddalilu wal mubayyinu wal mustabiinu.
Al usulul islam al arbaa. Addallu huwa Allah, addalilu huwa alkitab, almubayinu litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim huwa almustafa al awaabu. Maam Seydul Xaaji Maalik nee na maa ngi renouveler sama confiance bi ma am billaahi ci Yàlla mi nga xam ne huwa dallu, di renouveler sama confiance bi ma am bu wér bil kitaabi, ndax taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum bihima lan tadillu, alquranu wa sunna. Taraktu fiikum amrayni, addalilu huwa alkitaabu, almubayinu huwa rasul sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo taxawee taxawaayu sunna, kooku mooy al Mustafa al awaab. Ni'mal abdu innahu awaab. Almustabiinu hum ulul ilm wa ulul albaab, ñoom ñi nga xam ne ñooy ulul amri minna wa minkum. Maam Seydi El Hadji Malick nee na nit ki faw mu taxaw wéral li mu dox, li dox ci digganteem ak boroomam. Te bi ci jëkk mooy xeetu teraanga boo yëg mu jóge ci doomu aadama mënul toll ni bi jóge ci Yàlla ñëw ci yow. Ndax ku ni sama kër day fekk nga nekk fi, ku ni sama alal day fekk nga nekk fi, ku ni sama jabar day fekk nga nekk fi, ku ni sama doom day fekk nga nekk fi. Te teraangay nekk kenn fàggulu ko kenn, ndax kenn waxul Yàlla defal kenn nit, Yàlla la soob mu def la nit, ne wala qad karramna bani aadam. Yàlla la soob mu jëfandiku ci yow yërmandeem, nelawal ci yow maandu teem, ba bu ñu noddee nga mën a wax allahu akbar. Ndax daje nga ak ci réew mi koo xam ni yéen a jàngandoo te dàqoo koo jàng, yéen ay liggéeyandoo te mënoo ko, te bu ñu noddee mënul kàbbar, xamul julli, xamul rasulullahi. Kon lii nelaw ci moom Yàlla yeewu ko, li ci yow la Yàlla yee. Kon alhamdulillahi ala nicmati l ijaadi wa ala nicmati l imdaadi min nuuri sallallahu alayhi wa sallama. Lu tax idil ijaadu wal imdaadu nabiyun bisnatun aynul uyuni. Moo tax natiija yar lañ cay séentu, natiija bi mooy jikko. Moo tax rasulullahi lu mu mës a jëf sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bi nga xam ni ci la ñépp réere seen bopp ba réere Yàlla ci diggu Màkka, lu mu jëf lu ne, lu mu wax lu ne, kenn ku ci nekk yëg ni kii li muy wax bakkan taxul, juddu taxul. Ba bés ñu laaj ko ne ko yaa rasulallahi, yow sa wax ji ngay wax te sa ndey ak sa baay dunduñu, te boo jëfee mu sant askay, boo waxee mu sant askay, te koo seqal mu naw la, ci loxo yoo jaar? Mu ni addabani rabbi, waxul rabbaani rabbi, waxul rabbaani rabbi, dafa ni addabani rabbi fa axsana ta'dibi.
Addabani rabbi mooy Yàlla ma sédd ci boppam lu mu leen séddul. Bu ne woon rabbaani rabbi, dafa naan nu ma mel Yàllaa ma ko melal. Moo tax tarbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Isra wal Mi'raj, Yàlla yar bi daf ñu ko nettali. Ma zaagal basaru wa ma taxa. Nee na ñëw na fi ba dem te xamul nu xadara bi mel. Nee na ñëw na ba dem te xamul nu fi mel. Ma zaagal basaru wa ma taxa. Wa ma yantiqu anil hawa. Rus na di wax, wax ji du juyoog lu ma wax. Nee na yonent bi rus na di wax, nga yëg ci waxam lu juyoog sama wax man Yàlla. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Lu dul la ma bëgg mu waxal ma ko rek lay wax.
من قبل عامين جافرا كان ذا أدب، من قبل عامين جفرا كان ذا أدب، لله در أديب شاب في اليتم.
مولانا وصليا يا
إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار في القدم.
قرقنا من قبل عامين جفرا كان ذا أدب، لله در أديب شاب في اليتم.
وصليا
يا إلهي
وجزيا أبدا
عنا محمدنا
Waaw waaw.
المختار في القدم.
Seydi Hadji Malick nee na min qabli aamayn jëfran kaana daa adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
Ndeysaan.
مختار في القدم.
Góor gi nee na min qabli aamayni jafran kaana daa adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
Waaw waaw. Ndeysaan.
محمدنا المختار في القدم.
Sama Maodo nee na lillahi darru adibin shabba fil yutumi, lillahi darru adibin shabba fil yutumi.
أن محمدنا المختار في القدم.
Ndeysaan.
أن محمدنا
Ndeysaan.
المختار في القدم.
Mustafa anna Muhammadana المختار في القدم، عنا محمدنا المختار في القدم.
عنا محمدنا
ليسان
المختار في القدم، عنا محمدنا المختار في القدم.
في القدم. سيد الحاج مالك نانا عنا محمدنا المختار في القدم.
بدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وقد راد شيقي قبل قلبي مربيا
واو.
فلانت لدورات القطوب المفاصل. وقد راد شيقي قبل قلبي مربيا فلانت لدورات القطوب المفاصل. شيخ الحاج محمد المنصور سمالك نانا وقد راد شيقي قبل قلبي مربيا فلانت لدورات الخطوب المفاصل. وزودني دينا ودنيا كفاية فأحمد رب الله إذ هو واسل. سيد القوم شيخ الحاج محمد المنصور سمال النانا وقد راد شيقي قبل قلبي مربيا فلانت لدورات القطوب المفاصل. وزودني دينا ودنيا كفاية فأحمد رب الله إذ هو واصل. من منصور نينا فكم لامني من ليس يعرف ديدني ولم يدري ما قصدي وما قد أحاول. ويعجب مني السكوت وإنني إذا فهت بالحق اضمحل الأباطل. ولو كانت الدنيا علي عزيزة لكنت كمن جهلا عليها يقاتل.
Jërëjëf, jazakumullah. Maam Seydul Xaaji Malik nee na li ma yéem mooy doom ju gisul baayam, namp ci ndeyam te dundul ak ndeyam, juddu ci biiri bokkam ñu xeeb ko, mu màgg gën ñépp. Maam Seydul Xaaji Malik loolu la wax, boo tax mu ni lillahi darru adibin. Moo gane àdduna ñiy nàmpal si di wut si xale, jóge ca kaw ga war seeni mbaam, ñi takk seeni fas, ñi takk seeni gëléem, ñuy seet doomu borom barke yi nga xam ni bëgg nañ ci ñoom njàmbaar. Bi ñëwee ba dugg ci kër gi mu nekk, bi ñu laajee ana baayam, dañu leen dundul, ñépp dummóoyu ko. Xale boobu la wax ñu tegoon ci kaw mbaam mi, te mbaam ma melul na mu war a mel, ka waroon mbaam ma melul na mu war a mel, waaye boroom mbaam mi ak ka mu warloo mbaam mi mel na na mu war a mel, muy Yàlla. Mu bàyyi leen ba ñu yegg, mu wane ni mu mel ci mbaam mi ak ki ñu teg ci mbaam mi ak ki waroon mbaam mi.
Moo tax bu ñu laajee sayyidatuna Aïcha, dañu bëggoon nga wax ñu jikkoy rasulullahi benn benn, mu ni matu ko. Kaana xuluquhu alquran. Kooku moom la téere yépp bind, ci la ñu yem. Waaye Mam Maodo radiyallahu anhu daf ko décortiquer, mu ni min kulli wasfin ca ya Aïchatu tudd laa wax, ci mboolem jikko yi alquran làmb ya ca yonent bi takkaayoo, man mën naa la ko limal, jox la ko, détaillé la ko benn par benn. Bi ci njëkk mooy al amaanatu. Góor gay wax de, nee na mooy al amaanatu, ndax dafa juddu ñi ne Muhammad Ibnu Abdillah. Yàlla ne xam ngeen lu xew, man Yàlla lam yalid walam yulad. Ku ñu jurul bu ko won njureel, ku jurul bu ko won njureel. Ibnu Abdillah Ibnu Aminatu ngir Quraysh, man Yàlla awma askan. Muhammad, boo bëggee ñu ànd juboo, seetal loo ma nuru. Ndekete Yàlla roof na ko bu yàgg. Yonent bi bi muy tudd Muhammadul Amin mi ngi nàmp. Keroog ba mu geddee benn ween ba ko Xalima jox, yëg ni soow ma ca ne moomu ko, keroog la tudd Muhammadul Amin. Waaye xaarul ba daagu Màkka ñu koy dénk alalu gaañ yi mu koy delloo ñu naan Muhammadul Amin, déedéet. Keroog ba mu geddee ween wi, yëg ni li ci ween wi moomu ko, am nañu ko jot a sex ba yàbbi ko, du cëram, mu gedd ko, boobu la tudd Muhammadul Amin. Mamadou ne loolu mooy al amaanatu. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al amaanaati ila ahliha. Benn kaana xuluquhu al quran as-sabr. Yàlla mësul dégg sayyidul wujudi jàmbat ko. Yàlla moo baax, sunu borom moo baax. Lum la teg lu ne na nga ca war a def, daf la koy dee yan la ko ba nga yëg ni yenu nga ko, mun la wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Kooku looy soxlaati nit di xam ci yow dara, maa la ko yan. Loo bëgg a wax xam naa ko, loo bëgg nit ñi gis ko yaa ngi ci sama bët, man sa dara umpuma. Looy wan nit ñi. Yaa ayuha alladina amanu sbiru wa saabiru wa rabitu wattaqu llaha laallakum tuflixuun. Ki xamagul te sédd la boppam te dëkkeek yow njuumte, téye ko, muñal ay sikkam, mooy màgg jariñ la bu baaxee. Bi ko ñaareel mooy ar rifqu. Ar rifq, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ar rifq, ku bari woon lu muy bàyyi xel ci njabootu Yàlla la, ndax Yàlla nee na juruma kenn, kenn juruma, te na ngeen bàyyi xel yawma laa ansaaba baynakum. Waaye bëgg naa ku ma bàyyil xel njaboot gi, ndax alxalqu kulluhum ayaalullahi aw madahirullah. Ar rifq, seetal li Firawna wax Yàlla, dem ba wan Yàlla ne ko sa place boobu nga toogee moom laa bëgg a bokk ak yow. Yàlla ne nabiyullahi Muusa, dama bëgg nga ñëw demal ma ci Firawna. Waaye dem nga, Yàlla daf ci boole di ko nattu ci jikko.
Ndax ki xam li mu xam te wax loowuñ ko li mu wax, luy xalaatam ci buy dem. Moom la sëñ Babacar Mansour di wax ni boo àndee ku xañ boppam boppam sédd la boppam. Ñu dem ci barabu teraanga ñu di ko séddale, ñu ñëw ba ci ka nga àndal te mu sédd la boppam ñu xañ ko. Nee na bu ñu yëkkatee sa cër séddaat ko ko. Mu ni ko koy àndal, nee na mu ni ko Haaruna, mu ni ko koy Haaruna, mu ni ko axi fillah. Lu tax nga bëgg a ànd ak moom? Ndax da ngay xeexi? Mu ni déedéet, kay nu sabbihaka kathira wa nadkuraka kathira. Idhaba ila Firawna innahu taga fa qula lahu qawlan layyinan. Waaw, la nga ko war a wax boo ko waajalewul zikr ba sa xol nooy, yow nooy nooyale xolu jaam boo xam ni mbiram teguwul ci sa loxo. Al istiqaamatu fastaqim kama umirt. Te istiqaama bi ci gën a jafe, Hassan Ibnu Thabit moo ko jàngale. Sam pap Maodo si indiwaat ko, nit ñi di ko firee nu leen neex te bàyyi wuñu ki wax wax ji firi wax ji. Maa madaxtu, waaw,
ما إن مدحت
maa in madaxtu
محمدا بمقالتي، لكن مدحت مقالتي
بمحمد.
Al istiqaamatu bayna kufraani nicmati wal iftixaar, fi nga xam ni doo fa bank tànk, doo ko fa tàllal. Moom la Yàlla indi fële wa maa ramayta. Sa mbubb mi rafet na, dooni lool mukk, solaloo ko sa bopp, bàyyi ak taar, bàyyi lal taar bi ak ki la ko solal. Dooni mukkit mbubbum taalibe la di ko sofantal. Kon looy wax? Hada huwa al istiqaamatu bayna kufraani nicmati wal iftixaar. Moo tax mu ni maa in madaxtu Muhammad bi maqaalati, walakin madaxtu maqaalati bi Muhammadi. Kooku beneen fànn la. Fastaqim kama umirt wa man taaba maak wala tatgaw. Yooyu Muhammad, boo demee ba yëg ni ni nga war a mel mel nga ko, bul defee ni ni nga mel yaa ko melal sa bopp. Moo tax Yàlla ne ko wala tatgaw. Alxayaau, alxayaau, sunu baay bi dañu ko jàngal bis bu ne nan ida lam tastaxi fasna ma chit, ida lam tastaxi fasna ma chit. Du loola neex def de, déedéet. Ida lam tastaxi, boo demee ba yëgatoo ci sa bopp kersa, fasna ma chit, sañ nga lu ne. Nit bu ñàkkee kersa sañ na lu ne. Bokkoon na ci jikkoy alquran yi yonent bi yore as-sidqu. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa alsaadiqin. Bi tasdiqihi siddiqu naala saadatan wa bi takdibihi naala lujuju almaxaziya. Seydul qawmi nee na Seydina Abubakrin Siddiq fu mu yegg ak lu mu am dëggoo ko ko may. Ma ngoog as-sidqu fi lgaari wa siddiqu lam yarimi.
صاحب صديق في كل موطن ويقلو بالغير ما كان خاشيا.
Fi kulli mawtinin. Yaa ayyuha alladina
محبته يمن وأمن ورحمة وتكسو من الأنوار من كان عاريا.
as-sidqu,
من كان عاريا.
وتكسو من الأنوار من كان عاريا.
صلى الله عليه وسلم. وتكسو من الأنوار من كان عاريا.
وتكسو من الأنوار
لمن كان عاريا.
as-sidqu. Yàlla nee na ana al-xaq, waaye man ku dëggu lay gàttandu. Ana al-xaq, kon bu ma kenn wan dëgg, man ku dëggu lay gàttandu. Seydul Xaaji Maalik nee na attawaadu waxfid janaxaka liman ittabaaka min almuminin. Yàlla ngi wax mu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku xañ boppam sédd la boppam, amel nga ko sa bopp. Ku xañ boppam boppam sédd la sa boppam, amel nga ko sa bopp. Kon na nga fexe ba nit ñi xajoo la, nga xajoo leen. Al afu fa'fu anhum wasfax inna Allaha yuhibbul muhsinin. Maa ngi laaj lu tax Yàlla, Omar Ndiaye jàng na ko léegi, wa in uqibtum wa in aaqabtum, taxawal, wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi. Yàlla nee na Babacar Ñang bu Habib Sy jëlee yat teg ko ci sa bopp ba mu toj ba deret ji wal, nee na fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi. Jox naa la ndigalu nga jël yat wa mu teg ci sa bopp ba sa bopp toj, nga seet fam la ko xaañ nga teg ko fa xaañ ko. Waaw, Pape Serigne Mbaye Abdou nee na bu ëppee, kon li ñuy ragal mooy mu bañ a ëpp. Doxalal aaya bi. Sabartum, taxawal. Ba Yàlla bañee mu ëpp moo tax mu ne wala in sabartum. Kon bul fayu. Wala in sabartum fa huwa xayrun lakum. Loolu la Yàlla proposé. Nit ñi ne da nga ñàkk fayda, fayul. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum. Du ëllëg ci jëf yii la. Wala in sabartum, gis nga xayru jooju, inna Allaha ashtara, Yàlla ne daf koy jënd. Nit ñi ne fayul moo la ko def, da nga ñàkk fayda. Yàlla ne wala in sabartum. Moo tax góor gi ne bu ëppee nag, kon boo fayuwul def la la Yàlla sant bu ëpp. Waaw, fa man afa wa aslaha, xam ngoog, wa man afa, baal ko ba noppi mu xëy suba nga fëgg ko ne ko kaay ñu bokk añ, wa aslaha. Waaw, bëri na ku def njombe yanu loxoom ne woy man fu ma jëm. Yàlla nee na wa aslaha, demal nga ni ko jëmoo fenn, ci man rek ngay dellu si waat.
Aslaha. Waaye boo gisee Yàlla di santaane jéggale, li nit mënul jéggal boppam a tax. Waaw, nit ci yéene lay tooñe Yàlla, ci jëf lay tooñe boppam. Sa bopp toj na, ku la def lii lañuy laaj. Kon ka ko def, Yàlla nee na jéggal ko, ndax li mu mënul jéggal boppam, ndax mooy li mu yéene def ko. Tooñ na ma ci yéeneem, tooñ na boppam ci jëf ji. Waaye jëf ji nag ci kim ko jëme, kooku la Yàlla wax ne ko jéggal ko moom, ndax li mu mënul a jéggal boppam. Loolu la ko Yàlla di topp ëllëg. Ashukr, dégg ngeen sunu maam Cheikh Sidi Aboubacar ca xutbaam ba, fii laa ko waxe woon, ci borom benn mburu ma ak borom ñaari mburu ya. Qalilun min ibadiya shakur. Ki am ñaar joxe benn, dese benn, la nga joxe nga dese. Ku amul lu dul benn joxe ko, toog, la nga dese gën la nga joxe, ndax ki tax nga joxe ko nga dese, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ashukr arrahma, te mooy hadaf bi tax Yàlla yónni ko ci jaam yi, sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydul Xaaji Malik nee na fukk yii ma lim te yépp benn bu ci nekk ma def ko istinbaat, def ko iqtibaas ci alquran, muy al amaanatu, al sabru, al rifqu, al istiqaamatu, al xayaau, al sidqu, al tawaaduu, al afu, al shukru, al rahmatu. Yii moo tax mu ni min kulli wasfin xamidin min axlaaqi alqurani xaaza afala tafdilin rajaau lbaraya yowma muzdahami. Bul way, bul way, bul way, xaaral may ma tuuti rek, tuuti rek, may ma daaneel rek. Moo tax boo seetloo ci fi may daanelee rek, suñ papa ñaanal ñu, jubbantil ñu, defaral ñu, ñaax ñu, ndax lépp mooma. Ñu nag moom ci xalit dikaari larbu'i wal maahadi al murtaba'i wa daa'ini al muwadda'i wa addi anhu wa da'i wa ndub zamanan salafa sawatta fihi suxufa. Bam ñu koy jàngal feruñu, ngi ni sa mama bu sës ko ci ñun rek, jàngalal xale yi nangam. Ñu nag moom ca Ibnu Ashir, ñu nag moom ca leneen, te boobu tolluwuñu fenn. Mu ñuy yar ci jikko, di ñu yar ci lépp, ci tarbiya, ci fànn bu ne. Waaw, tëdd ñaari waxtu, yeewu ñeenti waxtu ci guddi. Waaw, daan na sol mbubb ñaari weer, xaftaan, foo ko fekk rek mu ngi dugal loxo bi ci biir di dundee kafe, ngor ak diine. Nekk ci service góor gi rek. Waaw, kooku yal nañu Yàlla may beneen jataay bu mu newul. Waaw, ñu def ni jinax yi def bu fi muus mi newul. Waaw, xam nga pyramide bi nga xam ne mooy jàngale la transformation personnelle, la pyramide de la transformation personnelle. Xam nga étape bi ci jëkk mooy lan? La prise de conscience. Quelque chose doit changer. La prise de conscience, quelque chose doit changer.
Xam ngeen meew? Meew laa wax, meew. Meew bu bëggee am ci boppam lu ëpp njëgam, day fexe ba soppi boppam yaawur. Dama jënd benn yaourt Elevir ak nga jënd un litre de lait qui coûte 600 francs. Chez nous à Tivaouane, je dis hein, du lait frais. Benn yaourt Elevir coûte 500 francs et quelques. Donc les quatre pots te revient à 2400 francs. Nga diviser ko par quatre, moo tax nga am benn litre meew. Kon meew bu bëggee lu ëpp njëgam ci boppam, dafay soppeeku nekk yaourt. Yaourt bu bëggee lu ëpp njëgu boppam, day fexe ba soppeeku fromage. Je parle du bon fromage nag. Il faut aller en Hollande, dans les Pays-Bas, pour déguster un bon fromage. Donc la prise de conscience, quelque chose doit changer. Loolu lépp, xam nga lu ma ci nam? Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.